Mbokk yi, xarit yi ñuy seetaan, dal leen ak jàmm. Xibaar yi mujj ruus fii ci suñu réew bàyyeekoo foofu ca ministère de la Santé, ab bataaxal bu ñu rek jagleel taskatu xibaar yi waaye it askanu Sénégal ngir xamal leen ni jamono bi 17 doomu aadama, maanaam 17 personnes, ñàkk nañ seen bakken ci mbas bi depuis nga xamante ni Covid 19 bi ñëw na fii si suñu réew di Sénégal. Jamono bii may àddu ngeen di teewlu, fii ci suñu réew lu ëpp juróomi doomu aadama ñàkk nañ seen bakken ci semaine bii ñu nekk. Mu daal di rek yokk tiis askan wi yeewoo fii ci Sénégal, ndax lii nga xamante ni tamit mooy cas communautaire yi ñu ngi rek di gën di wëy di dem. Ñi ñaan askan wi yépp ñu daal di rek topp norme d'hygiène yi nga xamante ni moom la ministère de la Santé wante président Macky Sall ànd ak ay jëwrinam daal di rek tëral ngir ngi xeex coronavirus mu jóge fa ba faw. Muy déjà ñu respecté li nga xamante ni mooy heure de couvre-feu yi, 20 heures ku nekk toog sa kër, daal di rek dakkal say activité ba ci ëllëg sa 6 heures du matin ñu mën wéyale rek suñuy activité, di raxas loxo yi fépp fu ñu toll, respecté 1 mètre de distance bi, takk masque bu ñuy génn, bu ñuy tichooli di ko rek fàttee li nga xamante ni mooy suñu conc yi. Wante bu ñu utiliser mouchoir ba noppi daal di koy sànni, bu ko defee borom bi mën nañoo muccal ci weer wu tedd wi ñu nekk. It ñuy ñaan képp bépp jullit rek daal di rek tàllal ay loxom, ñu bokk rek ñaan suñu borom mu daal di ñuy teggil li nga xamante ni mooy mbas bi laal àddina yépp di Covid 19. Ki mujj ñàkk bakkanam nag, ñu ñuy xamal ni benn waay la boo xamante ni rek moom mu ngi bàyyeekoo foofu ca Touba. Gannaaw bu mu amee doomu jàngoro bi di Covid 19, ñu daal di koy rek évacuer Dakar, mu daal di nekkoon rek foofu ca l'hôpital Fann doon wëyal rek ay fajom. Ginnaaw ba nga xamante ni nag feebar bi daal dina ko mëne rek, mu daal di mujj ñàkk bakkanam tey jii ci samedi bi 15 waxtu daal di rek jotee.